Internet yu Sénégal 7, ñu ngi am mbégte di dalal Babacar Diop. Moom nag mu ngi bokk ci comité directeur bu Parti démocratique sénégalais, di président mouvement Jàppal ma jàpp. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi ziar sénégalais yi, di ziar ñëpp, di ziar site bu mag bi nga xam ne tey ku bëgg information bu wér te wóor fii nga koy amee. Waaw, di ziar borom kër gi nga xam ne nit ku baax la, mu def parcours am fii biir Sénégal te ñëpp xam ko si liggéey bu rafet, si yar ak teggin. Boo xam nit koo xam ne képp kuy journaliste rek nawloo na ko. Képp kuy journaliste rek bëgg na mel ni moom. Kon nag wax dëgg yàlla, tey buñ ma invité fii si kër gi, ah, mu nekk koo xamante ne nit ku baax la, kon ñu nuyu ko rek. Beneen bi si topp, mënuma ñàkk ba ñu nuyu sama waa kër. Di nuyu madame, nuyu ñëpp. Di nuyu waa Parti démocrate sénégalais. Di nuyu suñu papa Ablaye Wade, di nuyu sama leader Karim Meïssa Wade. Di nuyu képp ku yor ci mouvement Karim Wade yi rek, maa leen di nuyu, nuyu waa MSEC Touba, nuyu ñëpp, waa mouvement Jàppal ma jàpp, bàyyiwuma kenn.
Bàyyiwuma kenn.
Képp ku yor mouvement te bokku ci PDS rek, maa ngi lay tàllal loxo di la nuyu, di ziar ñëpp.
D'accord. Karim Wade tudd nga ko, dinañ ci ñëw. Maître Abdoulaye Wade, jamono ji mu ngi waajal élection législative yi, gis nañ ñu mu indi ay yeesal, am ñu mu tab bu bees ngir jëm ca. Yéexu leen juga ndax yéen jamono ji gars yi Yewwi la ñuy wax ak ñeneen, mu mel ni parti démocratique sénégalais moom dee na.
Tey bu fekkee ne da ngaa wax ni dañoo yéex a jóg, ñun mosuñoo yéex a jóg, ndax ñun ñoo ngi si Parti démocrate sénégalais, chaque jour moo ngi fi. Mais c'est-à-dire dafa am foo xamante ni dafa laaj politique, am na foo xam ne laajul politique. Ñun nag bu mu fu mu laajee politique nag, ñëpp dégg nañu. Ndaxte ñun communication parti bi, ñun ñoo ko choisir noonu, mu doxee noonu. Da ngay bàyyi ba moment politique nga yëngal, nga xool noo war a def, nga defee ko noonu.
Da ngeen ko bàyyee kay waa Yewwi.
Non, c'est-à-dire
gën a dégg jamono ji suñuy wax opposition ci Sénégal, Yewwi la ñuy wax.
Waaw, non, c'est-à-dire ñun bëgguñu di wax si ngelaw li kese kese. Si noonu noonu noonu.
Kuy wax ci ngelaw li?
Non, dama ne ñun laa wax, ñun. Xam nga tey dama ne ñun bëgguñuy wax si ngelaw li. Parti démocrate sénégalais dafa am nu muy doxee, dafa am ñu ko coaché. Ku mel ni Ablaye Wade, xam nga ni politique rek, booy wax politique si Ablaye Wade la fekk baax. Kon du coaché cuune. Te am tamit du ñu def looloo xamante ni du yoon. Moo tax chaque jour ay mbiram si yoon lay tegu daal.
Waaw, mais tegu ci yoon, waaw, d'accord, mais li ma la wax doo ko dindi. Mooy ni tey Yewwi fi ne.
Waaw, Xam nga c'est-à-dire
moom la ñuy wax. Wade, président Ablaye Wade ak respect bi ñu koy jox yëpp dëgg la, ak li mu fi jot a def yëpp. Mais ginnaaw moom Karim dinañ ci ñëw, parce que xamuñu ndax dana ñëw du ñëw, ñaata yoon la wax dana ñëw. Dégg nañ ku mel ni Mame Diarra Fam mu ngi wax dana ñëw, ndax dana ñëw du ñëw, ñu ngi jëm ci ay législative, ku nekk sa leader ngi fi di yëngal ba mu des seen bopp.
Waaw, non, tey xam nga tey boo waxee Yewwi moo ngi si terrain bi, dëgg la, mais 100% yi ngay wax Yewwi ngi si terrain bi, amul benn. Xam nga diwlin yokk nañ ko, ceeb yokk nañ ko, lépp yokk nañ ko biir Sénégal, mais amoo fenn foo génn fu génn foo xamante ni nee na ñii ñoo ngi marche pour affaire ceeb bi yokk nañ ko wala diwlin bi yokk nañ ko.
PDS tamit marche.
Waaw, taa may ma ñëw rek, xam nga dama laaj question. Beneen bis topp mooy question yi am mooy nit ñi jàppal Sonko bàyyi Adji Sarr, jàppal Sonko bàyyi Adji Sarr, loolu moo nekk ci débat bi, loolu moo nekk ci télé yi, moo nekk ci rajo yi, moo nekk partout. Mais ñun dañuy bëgg di wax ci mbiru réew mi nga xam ni tey citoyens yi moom lañ soxla, population bi moom lañ soxla, pour nga xam ni buñ ko waxee dina dugg ci xolu nit ñi, mooy ceeb yi ñuy yokk te nit ñi duñ ci marche, diwlin ñuy yokk te nit ñi duñ ci marche, yooyu la ñu bëgg di wax ñun.
Ah, dañuy wax tamit Karim Meïssa Wade.
Waaw, dama yooyu ñun ñoo ñuy intéressé.
ndax dina bokk wala du bokk, yooyu
Non, Karim Wade ndax dina bokk 2024, Karim Wade dina bokk, loolu kenn wax kenn mënu ko teree bokk. Waaw, Macky Sall bu teree Karim Wade bokk 2024 bii, déjà mooy moom 2024 du nekk candidat.
Kan du nekk candidat?
Macky Sall.
Ndax la?
Da ko ñeme, dafa ñeme wax troisième mandat. Macky Sall xalaat da wax troisième mandat si réew mi. Macky Sall.
Mais lan moo xew? Dafa mel ni yéen a ngi doon wax ay jubóo.
Non, jubóo, jubóo, jubóo Macky Sall.
Retrouvailles de la famille libérale. Ñu gis même Karim Meïssa Wade bi muy félicité bu yàggul dara, mu tuddaale président Macky Sall ci stade bi mu tuddee baayam.
Ah waaw, mais
yooyu yëpp ñu ko doon wax, ñu jékki-jékki xëy ngeen amee beneen boor bi ngeen taxawee, lan la?
Mais loolu c'est normal. Luñ tuddee sa baay, ki ko tuddee sa baay nga ne ko merci, loolu lu baax la.
Mënul woon teew.
Ah.
Mënul woon teew.
Lo teew fan? Kan, papam?
Waaw, ci inauguration bi wala moom Karim ci boppam.
Non, Karim Karim du question pour mu bañ mën a ñëw.
Stade.
Karim dina ñëw, mais c'est-à-dire Karim dafa bëgg ñu andiwaat projet bi, ñu jugé waat ko pour mu won nit ñi ni ñii la ñu toppee du dëgg.
Kañ lay ñëw?
Non, Karim 2022 bi dina ñëw Sénégal, incha Allah.
Avant législative yi la wala?
En tout cas 2022 dina ñëw Sénégal.
Waxoon ngeen fii ni 2017.
Non, c'est-à-dire ñi la wax ñoo la wax, mais man maay wax ak yow.
Yow yaay kan?
Man Babacar Diop laa tudd.
Waaw, non, je veux dire da nga bokk ci entourage immédiat wu Karim Meïssa Wade. Da ngay déggante ak moom, da ngay échanger ak moom, mun ñoo wax nañ.
En tout cas En tout cas li ma la mën a wax, teg sa loxo nga jàpp foofu. 2022 bii Karim Wade dina ñëw Sénégal, incha Allahu rabbi.
Xanaa après mondial bi la buñ.
En tout cas bu neexee Yàlla, Karim Wade dina ñëw Sénégal 2022.
Mais en attendant, comme ni ma la ko waxee, ñi fi nekk mooy Ousmane Sonko, doo ko bañ. Ñoom Barthélémy Dias ñoo fi nekk, ñoom Khalifa Ababacar Sall ñoo fi nekk. Te ñoom tey occupé nañ terrain de telle sorte que oui, un Karim Wade de l'autre côté ma nga fa, mais pesé wul. Combat yi gën a mag ci réew mi duñ ko ci gis. Kooku bu ñëwee tey en retard lay doon.
Non, retard mënul am si politique. Koo xamante ni sa baay politicien la, am na parti bu toll ni PDS, kooku mënul doon retard. Xëy na dina am yu bëri yoo xamante ni war na ko mën a defaraat, loolu garaawul, amul problème. Beneen bis topp mooy yaa ngi tudd léegi Barthélémy Dias, nit ku baax la, nit ku am engagement la. Tudd nga fi Khalifa Sall, nit ku am ambition la si réew mi, président la bëgg. Tudd nga fi Ousmane Sonko, jàmbaar la, kenn werantewu ko, ndaxte ni opposition di def moo ngi koy def, ay nitam ñoo ngi koy def. Kon ñun dañoo am profil boo xamante ni moo ñu doy si réew mi, mooy Karim Wade. Mais Ousmane Sonko kenn du man bañuma jàmbaaram, Khalifa Sall man bañuma jàmbaaram.
Lu leen manqué?
Barthélémy Dias ñun bañ ñu jàmbaaram.
Lu leen manqué?
Ñun.
Ñoom ñi nga tudd nii.
Non, ay jàmbaar lañu, weddiwuma, dama leen wax ñun dañoo am suñu profil ñun boo xamante ni moo baax si réew mi, moo gën si réew mi, gën si ñun, nga xam ne ñun ñii pour ñu yóbbu ko mu nekk si palais bi, koo koy ki gën si réew mi. Ndaxte ya am na profil boo bëgg si président bu correct moom la war a def, am na ko.
Te loolu rek doy na leen.
Non, doy nañu. Ku mën a defar réew mi lañ bëgg, ku mën a teg si réew mi si yoon lañ bëgg.
Mais le Parti démocratique sénégalais dañ ko fragiliser. Amatul en dehors du président Wade koo xamante ne mooy taxaw di yëngal, di animer parti bi.
Non, c'est-à-dire.
Fii nii fi ñu ci toll nii.
Waaw, non, c'est-à-dire.
Conquête yu bëri ñeneen ñoo koy gagné, du yéen. Même ba ci local yi ñu génn, da ngeen a nërmeelu fu bëri.
Ah non.
Dakar bi ngeen koy sàkku sax, Doudou Wade ngeen jiital. Mais gis ngeen fa mu mujj.
Waa léegi dañoo normeelu. Ñun ba ñuy dem si élection yi, ñaata candidat, ñaata maire la ñu amoon? Am nañu 24 maires. Ba élection yi passé am nañ 30 maires. Kon normeelu amul. Waaw, xëy na grand ville yi nga xamante ni moom la ñu waroon gagné, xëy na gagné wuñu ko, mais am nañu ay mairie yoo xamante ni ñun ñoo ko gagné. Si gagné boo xamante ni nag amuñu leader boo xamante ni moo ñu coaché, ñun ñoo demal suñu demu bopp.
Loolu rek du amu leen ci sax kii.
Amuñu si lan?
Amu leen ci lu leen metti?
Non.
Maanaam dem sans kenn coaché leen, amu leen seen leader.
Waaw, non, fi may waxee toujours, yow comprendre, ñun gënaluñu.
teewul comme ñeneen ñi seen leader
Ñun li ñu gënal mooy suñu candidat jiitu, ñu topp si ginnaawam. Mais comme neewu fi, li ko tënk xam nañ ko. Ah, wax dëgg Yàlla, kon nag dañuy xaar rek ba Yàlla def 2022 bi mu ñëw, ñu continuer liggéey bi. Ndaxte Karim Wade tey boo xoolee li ko jëlee si réew mi ak li ko téye ak liñ ko jàppee woon, dara tegu si dëgg. Yow koo xamante ni sa projet dara teguwul si yoon, ndax projet bi dafa am ñoo xamante ni tey bu ñu fa ñu toog, ñoom xam nañu ñoom dañoo sosal Karim Wade, waxal Karim Wade loo xam ne du dëgg. Comme ñoo xam ne ay Alburi Ndaw yoo xamante dañ doon wax ay am na ay xaalis, Karim am na xaalis su gàpparu, du dëgg. Te tey loo xam ne si diggu projet bi lañ ko doon waxee, projet bu jàll ba pare ñu lay doog a wax ni am na xaalis boo xamante ni yow ñoo ngi koy gis, ñoo ngi koy signalé bërëb nangam. Mais loolu amul. Ba ñu xoolee compte bi amul xaalis. Yow ñu jël koo xamante ni yor na ay bourse, yor na société yu bëri yoo xamante ni ba muy am ba mu am xaalis kenn xamul kañ la. Boobu Macky Sall kenn xamul kañ la.
Kon yéen fi mu ne nii jàpp ngeen ni 2024 kenn du toog ci chaise ba ku dul moom.
2024 Karim Wade mooy toog ci palais bi, incha Allahu rabbi. Notel li ma la wax, noté ko.
Nooy def ñi leader yi nga tudd nii?
Leader yan?
Gisoo leen ni taxawaay
Non, c'est-à-dire ñooñu ay leaderu jàmbur lañ. Bu mu leen tuddee damay tooñ. Man ku ñoom nu ñu amee di défendre seen leader, noonu la amee défendre sama leader man. Ndax tey boo fi toogoon ku bokk ci Sonko, danaan la Sonko mooy nekk président. Nga teg fi ku nekk bokk ci Khalifa Sall, danaan la Khalifa Sall mooy nekk président bi. Ku si nekk sa choix ngay wax. Man sama choix Karim Meïssa Wade la.
Te pour mu nekk si palais bi, te loolu laa bëgg, incha Allahu rabbi, te loolu laay fight. Yeah.
Te souvent dañ lay gis, ah, même ci combat yi nga xamante ne.
Man loolu laay fight every day.
Waaw, non, dañ lay gis ci wetu ay même Ousmane Sonko wala opposition bu ñu wootee. Nga jege leen dem fa. Lan la sa rapport ak ba ci coowal yaa ngi koy wax léegi, Adji Sarr, Ousmane Sonko? Sa ngëm-ngëm mooy ni Sonko ne ci dëgg.
Non, waaw.
Ah.
Waaw, Sonko nekk si dëgg, man loolu laa gëm, ndax xam lu tax ma gëm ni Sonko moo nekk si dëgg? Ay tappale nekk si ginnaaw, ndax tappale bi yóbbu Karim Wade kaso, bu tappale bu yóbbu Khalifa Sall kaso, moo bëgg a tënk Sonko. Tappale boobu laa gis, loolu laa gis. Amul benn preuve loo xamante ni ñoom mun nañ ko jàppee Sonko. Man gisuma loolu.
Ba ci audio yi ngay dégg.
Non, audio yi, audio garaawul. Ay waxu audio man waxuma ko, ndaxte boo xoolee audio du preuve. Preuve, audio du preuve. Man gisuma ne audio preuve la. Audio kuñ si jàpp rek dañ laa bëgg a jàpp si maa tey, mais audio du preuve. Mais man gisuma loolu. Man dama gis ni rek Sonko, wax dëgg Yàlla, si voie am la tegu, dañ ko bëgg a éliminer si politiquement, te du yoon. Waaw, sama gis-gis man loolu la ma jox.
Mais gisuñu Mais dañu gisul même Parti démocratique sénégalais mu amee ci taxawaay comme ni nga wax ni.
xam naa ne loolu mooy dëgg. Non, am
wane ni vraiment kii dañ ko nar a néewal doole, mu jaral leen lu ne.
Non, c'est-à-dire xam nga luy problème Xam nga luy problème bi.
Dañ ko gisul. Waaw, unanimité boobu noonu.
Xam nga léegi yow yaa ni léegi am na combat yoo xamante ni ay marches yoo xam ne da nga ma siy gis.
Waaw, yow, mais.
Waaw, non, attends, man bu ma ñëwee kay, Parti démocratique sénégalais ñëw na si, xëy na man nga si xam, mais am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi fi. Am na ñeneen ñoo xam ne damay ànd ak ñoom, ñoom ñoo nekk si suuf, mais bëri na.
Karim Wade mosuñu ko dégg mu wax ci.
Non, Karim Wade am na kooku mënewul wax. Xam nga kooku, xam na lañ ko tuddee? Borom noppeek jëf, noonu lañ ko tuddee. Kooku waxam bëriwul, jëfam moo ëpp.
Et pourtant dañ koy dégg muy wax, ah.
Fan lay waxee?
Communiqué mi muy génne yëpp dana ci wax soxlaam.
Waaw, non, wax communiqué, wax soxlaam, dëgg la, garaawul, day yooyu yëpp day wax si réew mi, si réew mi lay wax.
Waa léegi dina wax ci réew mi, jël li réew mi dund en 2021 ci mois de mars bi, émeutes yi fi am yëpp.
Léegi mois de mars bi, dama lay laaj exemple, tey boo doon jël tort si ñi nga xamante ne tey dem nañu, Yàlla na leen Yàlla yërëm te yéexe ñu koy jox
Damay laaj lu tax Karim waxu ci.
Waaw, non, Karim, non, yooyu am na, comme am na loo xam ne dafa nekk si yoonu mbiru justice, Karim da siy déglu, ndaxte dafa am justice boo xamante ni Macky Sall dafa justice su Macky Sall la, am justice boo xam ne pour population Sénégal.
Est-ce que yaakaaroon ne Karim, même bu waree ñëw ci réew mi, war a bokk ci élection présidentielle yi, nar koo jongante ku mel ni Ousmane Sonko, adversaire bu sérieux lay doon ci moom?
Waaw, mais Ousmane Sonko, everyday moom anniversaire la moom, ak ku mu mën a doon, ku fi mën a tegu moom mën na jongante ak moom. Khalifa Sall, ku fi mën a tegu mën na jongante ak moom. Mais Karim Wade mooy profil bi nga xam ne moo gën Sénégal. Bu fekkee ni bëgg nga dégg-dëgg, profil bi nga xam ne moo gën Sénégal, Karim Wade la.
Moom lan lay liggéey Qatar?
Non, lan lay liggéey, loolu garaawul, loolu amul problème. Liggéeyu Karim Wade moom, loolu moom amuluñu njariñ. Li ñu amal njariñ mooy ñu li ñuy li muy lu ñuy liggéeyal fii si Sénégal, loolu moo ñu amal njariñ, waaw.
Koo xamante ne bi mu demee ba léegi xamuñ ci lu mu ne.
Non, da nga naan yow xamoo ci lu mu ne.
Maa ngi lay laaj, nangoo moo wax.
Ah, mais li ma la wax kay leer na.
Ah, naan mooy Lan lay liggéey?
Kañ lay ñëw?
Lan lay liggéey?
Xam nga
Lan lay liggéey Sénégal? Nan ngeen def ba xelu Sénégal dal ci moom ni moom mooy profil? Xam nga wax nii rek ni mooy profil bu baax bi te doo ci teg firnde tamit.
Non, teg firnde, man li ma la wax kay dafa leer. Mooy profil bi nga xam ne moo gën si réew mi tey, Karim Wade, ndax xam na état, xam na li ñuy dugalee xaalis si réew, xam na lu ñuy defaree réew. Yaa ngi comprendre? Kon kooku si commencement bi rek ma junj la foofu quoi, pour wan la ni kooku mu xam ne état, xam ne mun na liggéey réew mi, ndax réew mi dafa am lu si bëri yoo xam ne dafa yàqu te dañ ko war a defar.
Comme yu mel nan?
Mooy jikko yi. Benn, Macky Sall.
Jikko yi.
Waaw, tey gis nga, est-ce que doon 2019 wala 2021, 2019 wala 2010, journalistes yi mag yi doon wax yëpp, gis déggati nga leen ñuy wax? Ñooñu ñëpp léegi ngalaab nañ leen. Ñooñu ñëpp am na fu ñu jaar ak ñoom, kenn déggutu leen. Le niveau de journaliste yi nga xam ne ñu bees yi rek ñooy wax, ñoo xam ne ba ñu commencé def journalisme amagul 10 ans, wala ba ñu commencé kii amagul 10, ñooñu rek ñooy wax léegi. Mais rarement nga gis journaliste boo xamante ni ya depuis 2010 moo ngi wax ba léegi te teg waxam mbiram si yoon, borom kër gi la. Ñeneen ñëpp kenn waxatul.
Lu xew?
Non, Macky leen ngalab, ñoom ñëpp ngalaab nañ leen, ñoom ñëpp am na ñu leen musal, ñu noppi, kenn waxatul. Ay journalistes yu mag yoo xamante ni tey ginnaaw Macky Sall lañ nekk, lu neex lu Macky Sall wax ñu wax, lu Macky Sall waxul waxuñu ko.
Boo leen invité si plateau sax dootu ñëw si plateau, ndax boo leen invité si plateau da nga leen di laaj yenn question te ñoom duñ la si tontu.
Waaw, loolu mooy yàq jikko yi.
Ah.
Loolu mooy yàq jikko yi.
Waaw, mais ñu toll ni ay ñoom Pape Joxay Faye tamu moom nu mu tudd kii boobu, waaye journal boobu démb la bind ni Ablaye Wade nee na du ànd ak opposition bi, nangam nangam. Loolu waxu yàq der la.
Ah oui?
Waaw.
Ah.
Ablaye Wade waxu ko, Ablaye Wade waxu ko, Ablaye Wade waxu ko. Kooku état lay liggéeyal. Ablaye Wade waxu loolu. Nit day wax, day wax loo xamante ni nit la ko wax loo te ngay wax te Yàlla tax. Bëgg a jaay sa journal tamit bu mu tax nga wax loo xamante ni du dëgg.
Mais kon lan moo tere Abdoulaye Wade, Parti démocratique sénégalais, ci élection yi ñu génn local, ñu fexe ànd ak opposition bi? Jéemoon naa ànd ak Pape Diop, mu jékki-jékki dàq ko, wala Pape Diop génn fa. Tey ñu ngi jëm ci ay législatives. La gënoon mooy ñu fexe ba nu ñuy amee benn liste unique, xëy na pour imposer cohabitation bi ñuy bëgg ca Assemblée nationale. Ñu ngi koy nas di ko raam, mais dañuy gis Parti démocratique souvent lu ci ëpp daal day beru, mel ni ñoom daal dañuy gën a déglu président Macky Sall. Est-ce que du yéen yéenay gën a jox nopp président Macky Sall Pour mën a dem ànd ak moom?
Président ban? Xam nga nit ñi tamit dañuy
Projet bi, ah, ku mel ni kii bañu ko woon de.
Non, dama lay Xam nga nit ñi dañuy wax benn wax boo xamante ni chaque jour, xëy na bu mu ko déggee nit di ko wax sax damay reetaan. Reetaan bi mooy yenn saa yi nit de ma dégg nit naan non, Parti démocrate sénégalais dafa jege Macky Sall, ndax ñoom duñu teg ay deal nangam nangam. Xam nga, te Parti démocrate sénégalais sore nag loolu, sore nekk ànd ak Macky Sall, ànd ak Macky Sall tey, ànd ak Macky Sall suba, te du mus a ànd ak Macky Sall. Waa Benno Bokk Yaakaar xalaatuñu ñoom Parti démocrate sénégalais di ñëw foofu, di ñëw quoi seen coalition. Loolu mënut a nekk. Loolu ñoom seen bopp xam nañu loolu mënut a nekk. Ñoom benn combat la ñu dese, mooy si élection yii 2024 ñu abal ñu.
Troisième mandat ngeen yaakaar doon?
Kan?
Troisième mandat ngeen doon?
Troisième mandat de, xam naa ne moom bu ne fekkee ne dina am, Macky Sall bu ko déclaré ñaar mu ngi si erreur yoo xamante ni bu ni taxawee ne troisième mandat la soxla, dina gis ñuy xeex ba naaw. Beneen bis topp dina gis ñoo xamante bu même bu forcé nit ñi nekk def troisième mandat bi, xam naa ne ba beneen mandat bu mu am chaque jour xeex lay doon, ndax kenn du ko bàyyee, ndax jaral lu mu ko mën a jaral, jaral nañu ko. Billaahi wallaahi tallaahi, weeru koor laay wax ak yow, lu mu mën a jaral Macky Sall jaral nañu ko, ndax kenn du ko bàyyi ak troisième mu def troisième mandat. Pourquoi muy def troisième mandat?
Ah, parce que da koo jàngee ci ki nga xam te ne moom mooy mentoram ci wàllu politique di Abdoulaye Wade.
Mooy kan? Waa léegi ki maître am si boppam essayé na ko, jàllul. Xam nga ne élève bi du ko essayé mu jàll. Léegi fan la war a mën a jàll? Fan la ko war a mën a teg? Fu loolu rek laa soxla. Amul. Te xam naa ni bu ko essayé dina dama la dina rey nit ñu bëri. Bu fekkee ni jàmm la bëgg, 2024 bu la ko neexee na bañ a wax ni sax du poser candidat, na bàyyi ba 2024 mu raxasu abal leen, teg affaire bi, ku mën sa morom gaa yi jël. Ah, wala du noonu? Moom fi addi ay affaire parrainage. Moom bu fekkoon ni parrainage pour éliminer nit, est-ce que moom dina nekk candidat bay nekk président? Xam nga Macky Sall, li ñu la nit ñi doon la ko journaliste yi doon waxal yëpp naan ko waaw dañ koy jaay doole, dañ koy xeex, loolu moo wëlbatiku tey muy jaay nit ñi doole. Lañ ko bañaloon, la ñu bañaloon Ablaye Wade, Ablaye Wade lii, Ablaye Wade laa, Ablaye Wade laa, yooyu loola Macky Sall tey di imposer nit ñi, di jaay nit ñi doole. Da ngay gis nit koo xam ne defoo dara, ñu tëj la ci kaso bi, kenn du la juger, kenn du la def dara. Pourquoi? Ci ban dëkk lañ nekk? Nañ xool ne nit ñi bu ñu leen jàppee ñu àtte leen, ndax dafa am ñoo xam ne ñoo ngi ci kaso bi, sonn nañu, te tey amul ñi ànd ak Macky Sall te ñu jàpp leen ci kaso bi, amul. Tey da ngay gis fii ñoo xam ne ay faux billets la ñuy jàpp, ay Bougazelli ngi nii, faux billet, mais kenn jàpp leen. Ñëw àndaloon Bougazelli ñoo ngi ci biir kaso bi ba léegi. Est-ce que loolu c'est normal? Loolu c'est pas normal. Ñooñu fa ñu ne te Bougazelli mooy coupable bi. Bougazelli dafa war a fa ñu jàppee, fa ñooñu nekkee ci kaso bi, Bougazelli dafa war a nekk ci kaso bi. Loolu c'est pas normal. Mais am na ay ñoo xam ne ci Macky Sall lañ bokk, ay luubalkat lañu, kenn da nga leen dégg fenn, jàpp leen loxo ci poche, kenn déggu leen fenn. Loolu c'est pas normal. Loolu bu fekkee ni réew mu am démocratie noonu lay doxee, kon démocratie Sénégal baaxul. Man maa ko wax, ndax loolu du démocratie. Démocratie da ngay yemale nit ñi, teg mbir mi ci yoon, nit ñi xam ne lii mooy démocratie. Mais boo ànd ak Macky Sall kenn du la jàpp, lu la neex nga wax.
Jël équipe boo xamante ni si dañuy dem si télé yi di wax ay wax yoo xam ne amul bopp amul genn, kenn mënu leen considérer dara, ay nit ñoo xam ne tekki ñu dara démb ak tey. Mur dara mooy génn non toj naa émission bi, suba ñu woo la bokk jox la dara nga noppi. Ban njëriñ la am? Te doo wax si intérêt réew mi, intérêt Macky Sall rek ngay wax. Mais léegi boobu réew est-ce que war na dox ak nan lay doxee? Mais réew moo xam ne ay milliards rek ngay dégg, ay diw nangam sàcc na milliard, ay diw nangam def na lii, ay diw nangam def na lii, kenn woowu si kenn. Loolu pour lan? Ban dëkk la ñu nekk? Est-ce que loolu dëkk boobu est-ce que war na dox? Nan lay doxee? Ak fan lañ war a mën a teg ni dëkk bi war na mën a dox? Ñoo xam ne milliards yi nga xamante ni nit ñi ñoo ko moom, benn nit ne ko tungañ jël ko def ko si poosam. Ay Farba Ngom a ngi nii, Farba Ngom yan pourquoi ban façon milliard la war a am? Ak lan lay liggéey, lan moo tax mu war mu am ay milliards? Mais Farba Ngom ay milliards ngay dégg moom la am, ay ñaata kër nga dégg moom la am, si lan, fan la jëlee xaalis, lan lay liggéey? Xam nga réew mi kenn waratul laaj kenn foo jëlee xaalis te laajoo ko Farba Ngom.
Ah oui.
Ah oui. Mais Macky Sall moo fi créé benn terminal boo xam ne benn nit la jàpp, mooy CREI. 25 personnes la ñu waxoon, Karim Wade rek lañ si jàpp. Kon ñoo ñëpp soxlawu leen, Karim Wade rek la soxla woon pour éliminer ko. Mais fayul naar bi xoromam, ndax li ko Karim Wade defal au moins waroon na mën a seet sax ni ah kii de am na lu ma mus a defal lu tuuti, wala sax mu xool ni kii sama baayam moo ma teg si yoon, ma am lu ma seet si moom. Mais nit koo xam ne amoo leen looy seet, sa intérêt bopp rek.
Kon yow ànd nga ci bis bu fi jógee en 2024 que ñu saytu ay mbiram?
Kan, Macky Sall?
Waaw.
Waaw, loolu yow tamit loolu jarut a laaj. Ay nit ba mu fo ñamu moon sa mbonte ministre yëpp dinañ leen seet. Déggoo ma xanaa ñam mës a takk si Macky Sall muy député yeeg ñoom ñëpp dinañ leen seet, amul kuñ dul seet. Waaw, te xam naa ne moom Macky Sall moom jour ba moom buñ ko seetul, man aéroport laay taxaw, oto bi koy yóbbu xam naa ne moom dina ma rey. Waaw, moi je suis prêt pour tout. Man Sénégal ma ko jaral, man nañ ma rey ngir Sénégal, man bëgg naa. Man nañ ma rey Sénégal am jàmm, man bëgg naa. Man ba garaawul, ragul ma loolu man, ndax man aw ma problème boobu. Man Sénégal na nekk si jàmm rek, man moo ma gënal man. Te incha allahu rabbi Macky Sall moom xam naa ne moom bu génnee fii ñu ne ay non président lii président là, loolu c'est faux. La mu mën a def nit ñi di yóbbu nit ñi si kaso bi, nay yokk kaso. Bu fekkee ni dafa bëgg def troisième mandat, na yokkaat kaso bi, nga xam ne dina jàpp ba doyal. Waaw.
Kon lii alerte la.
Non, dama ni c'est-à-dire man sama wax la, man maa ko wax, man maa ko engagé, wax la woo ma ko. Man Babacar Diop laa tudd, président mouvement jàppal ma jàpp. Dama ni li may wax dafa leer. Bu fekkee ni Macky Sall dafa bëgg troisième mandat te da koy forcer nit ñi, na yokk kaso yi, nga xam ne ni moom na xam ne kaso yaa ngi ñëw dina fees. Ndaxte lépp li ñuy def nii yëpp dara tegu, man dama gis ni man sama gis-gis dara teguwul si dëgg. Ndaxte ay tey jàpp nga Xalif, jàpp nga Karim Wade, ñu ni garaawul fa lay yem. Nga jàpp Khalifa Sall, ñu ni garaawul si lay yem. Yaa ngi bëgg a jàpp Ousmane Sonko si problème de Adji Sarr. Adji Sarr moom la, mais Adji Sarr est-ce que am na doole wala am na tey loo xamante ni tey expérience boo xamante ni nee na Ousmane Sonko da kaa tooñ, day dem def plainte. Ousmane Adji Sarr est-ce que moo bind plainte bi? Damay laajte. Est-ce que Adji Sarr am na doole? Léegi journaliste kii nu mu tudd, avocat yi koy plaider, kan moo leen di fay?
Ku leen di fay?
Yi fay Adji Sarr laay laajte, kan moo leen di fay? Léegi pourquoi journaliste son kii ay nu mu tudd avocat rey ci di si rey boppam pour léegi pour Adji Sarr am ndam? Léegi moom la la si mën a jële? Est-ce que loolu du question tamit war bu ñu war a mën a toon laaj si réew mi, da nga def ko micro trottoir?
Mooy
Mooy journal, mooy avocat yi nga xam ne tey ñooy topp Adji Sarr, kan moo leen di fay?
Xëy na ba mu des Maître El Hadji Diouf, nee na kenn fayoo.
Kenn fay ko, loolu waxi la la. Maître El Hadji Diouf kenn du ko fay muy sonn si Adji Sarr nii pour lan? Mën nañu wax ni kii jox nañ ko sécurité, amul problème, ndax sécurité bi c'est normal la. Tey yow mii boo nekku woon sécurité, am nga droit woote ne man nekkuma si sécurité, dañ la war a jox sécurité, c'est normal bu fekkee ni réew mi dox la. Te yow loolu boo ko wootee te xam nañ yow àndoog Macky Sall, kenn du la jox sécurité. Mais bu fekkee ne Macky Sall nga àndal, boo ni sécurité nga soxla, ñu jox la sécurité. Ndaxte tey ministre intérieur bi moom politicien la, du politicien sax bu ndaw, Ndax da tey projet Karim Wade moom moo fi nekkoon di xëy di gont di yor ay dossier am.
Du ngeen ko bàyyee.
Waaw, non, kooku dafa am, moom dafa am ay dossiers yoo xamante ni moom dossier si boppam yoo xamante ni kenn mënu wax nu mu toll. Mais tey yow yaa fi xam nga tey ñoo fi xam nga li nekk si projet boobu kenn mënoo la wax nu mu toll. Tey fi ngay toog nga xam ne projet politique la, si biir audience lañu dàqee procureur bi.
Ndaw.
Ndaw. Loolu est-ce que dëkk bu tegu si yoon war na doxee noonu?
Mais justement loolu da ngeen ko dafa dem ba mujj nelawal réew mi, léegi waxatuñ yooyu ah.
Non.
Réew mi léegi ñu ngi ci yeneen.
Non, c'est-à-dire réew mi dañoo ñëw bëgg a sëlëm nit ñi. Sëlëm nit ñi mooy Adji Sarr la ñuy wax, Ousmane Sonko, Adji Sarr, Ousmane Sonko. Mais loolu du réew mi. Ousmane Sonko moo ngi Casamance di liggéey, fexe waa Casamance moom bu soxlaa waa Casamance joxaat ko seeni kàddu. Mais tey dañuy jël ñoo xamante ni tey, est-ce que xam nga ne ñii di en général ñii di wax ci plateau bi pour wax waxal APR, kenn amul ci ndombal tànk ñoom. Ba APR dooree APR ba léegi ñoo ngi biir APR, ay courtier lañ fa, amul kenn ku ci am ndombal tànk. Ñoom amuñu ci ndombal tànk. Man maa ko wax, man maa ngi nii, bu leen neexee ngeen woo ma suba. Kenn amuñu ci ndombal tànk. Ñoo ñëpp benn équipe lañu boo xamante ni tey danaan la tey fii laa jëm, tey fee laa jëm, boo demee défendre Macky Sall. Moo tax ñoo ngi leen di bëgg a rey si amuñu argument, amuñu lu ñuy wax.
D'accord.
Moo tax ñoo ngi leen di bëgg a rey.
D'accord, message bi lan la lu ñuy jeexal?
Waaw, li ñuy jeexale mooy xam nga lépp mbir mi lépp ñu teg ko si yoon, ndax ñun dara ñoruñu lu dul Sénégal. Macky Sall dañoo jël Sénégal teg ko si loxom si tegin bu rafet. 2024 na génn si palais bi ndànk, jox ko Karim Wade, Karim Wade continuer defar Sénégal, teg ko si yoon, justice bi tegu si yoon, lépp tegu si yoon.
D'accord.
Waaw, man loolu laa bëgg te loolu laa ñaan Yàlla te loolu la ñu bëgg ñun ñëpp. Waaw, te bàyyi jaay doole bi si réew mi, ñi nga xamante ni defuñu dara ñu bàyyi leen. Waaw, ndax nit ku ne am nga droit, ni Macky Sall amee droit si dëkk bi, doomam am droit, Amadou di def lu ko neex, ñëpp am droit si dëkk bi, xam nga. Kon nañu bàyyi nit ñi tamit nekk si jàmm, xam nga, di doxal tamit nu ñu war a doxalee.
D'accord, ñu ngi lay gërëm di la sant, Babacar Diop. Yaa ngi bokk ci comité directeur bu Parti démocratique sénégalais, di président mouvement Jàppal ma jàpp. Ba beneen jamono.
Merci, jërëjëf, Yàlla na Yàlla def jàmm.